Ne déggoo nañu ak gouvernement bii fi nekk, waxtaan nañu ak kilifa yi te déggoo nañu ci kàddu. Ñu ne point bi ci njëkk mooy subvention, maanaam koppar yi ñu doon dolli ci njëg yi ngir yéen borom kër yi ngeen bañ koo yëg. Ñu ne subvention koppar yooyu FMI nee na nañu ko dindi te gouvernement bi d'accord na ci. Kon day tekki de manière très claire mooy ne ceeb bi day yokku, mooy ne diwliñ bi day yokku, mooy ne sucre bi day yokku, mooy ne mburu mi day yokku, mooy ne essence ak gasoil day yokku. Waaye bi nga xam ne junj na ko léegi mooy woyofal bi day yokku, diisal lay doon. Et je crois à partir de ce moment bu ngeen ko seetloo tàmbali na. Ku mënul bawul lu yàqoo yow. Et malheureusement bu ma xoolee cette jeunesse, bu ma xoolee ñii nga xam ne seen ëllëg ñoom ñoo ko war a liggéey, jeune bu am 20 ans, 25 ans nga taxaw naan ko 2050 lay defar Sénégal. Waaw, diggante deux fii ak 2050 nu muy def pour dund? Diggante fii ak 2050 yéen ñii nu ngeen di def bay teg seen njël, nu ngeen di def ba yor seeni doom, nu ngeen di def àndandoo booloo doon benn. Jël liste Sàmm Sa Kàddu, jël ay doomu Médina dugal leen ci liste bi à travers monsieur le maire Bamba Fall, à travers Ngone ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci biir Ndakaaru tête de liste bi di Papo. Ñu ne bu ngeen bëggee jafe-jafe yi askan wi jànkonteel, bu ngeen bëggee cuune yi ñu jëlee leen fi, bu ngeen bëggee daggkatu juuti yi nga xam ne mënuñu te bawuñu, bu ngeen bëggee ñu jëlee leen fi, le 17 novembre, il faut voter la coalition Sàmm Sa Kàddu. Il faut voter massivement pour une large victoire de l'opposition et de la coalition Sàmm Sa Kàddu ici à Dakar. Et nag yéen waa Médina da ngeen ci am cër. Fu waa Médina féete fa la waa Dakar yi féete, fu waa Médina féete fa la waa Sénégal di jox bopp. Kon yéen waa Médina am nañu yaakaar ci yéen. Et taxawaay bi nga xam ne gis naa ko ci ndaje mi tax na suma xel dal. Ma bëgg rek imam bu ngeen jëlee kaddu, bu ngeen di xutba. Barki démb bi ma jëlee parole bi ñu ma libéré, su may wax ci mbiri kaso dama ciy wax ndànk parce que sama grand frère moo ma gën a miin kaso. Mais monsieur le ministre l'a rappelé, dama am gëm-gëm bu dee noon ne ma dem kaso bu Kédougou def fa ay at pour que yéen seen dundu baax, wallahi alazim ma def. Parce que li ma gëm mooy liy defar Sénégal, suñu boroom mën na ko jaarale ci suñu loxo ñun ñii. Et li ñu bëgg mooy cuune yii fi ne, mooy tanduuskat yii fi ne, mooy tappalekat yii fi ne. Ñoom ñoo ne ñoon doon tappale, man waxuma ko. Dégg naa keroog kenn naan wuy bugaan dey Sonko sonkolu. Ma ne ko auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma ne ko Sonko sonkolu mooy fen rek, Sonko sonkolu mooy tappale, Sonko sonkolu mooy dóor marto, Sonko sonkolu mooy rey xale yi, mais Sonko sonkolu mooy dampulu. Kon bu ma kenn wax ne da ngay Sonko sonkolu, a'uzu billahi mina sheytaani rajim, bu ma ko kenn waxati. Li ma bëgg ngeen bàyyi ko xel, wax naa ko ko bërki démb imam ci xubba yi, ma ne ko élection yi fi passé dafa doon wër di wax ne Réew mi dañu fee bëgg a dooleel góor jigéen yi. Waaye que mbubboo woon xeexu góor jigéen yi, mais boobaak léegi waxatul ci góor jigéen yi. Ma ne ko nag doom ndey, il faut nga wax ci góor jigéen. Kaa bi mooy góor jigéen yi. Kaa bi la ñu bëgg ñu toj ko, te kaa bi mooy góor jigéen yi. Lu tax Sonko nangootul wax ci góor jigéen yi? Mais parce que ponkali góor jigéen yi ci àdduna yépp, bi Sonko faloo ci réew mi, dañoo ñëw ndokkeel si ko, dañoo ñëw ndey dikke ko. Alors ma bëgg yéen ngeen xam ne ñun taxaw nañu pour xeex lépp luy góor jigéen ci Sénégal. Et bu ñu demee Assemblée nationale, wax naa ko, je lui ai lancé un défi, monsieur le ministre. J'ai dit à Sonko, dans les 24 heures, génnal nga wax sénégalais yi ne boo demee Assemblée nationale da ngay xeex góor jigéen. Def na 48 heures ci tey, du ci musa wax. Xaayaan nag ku dégg séeréer, yéen ci seen bopp am na jikko yoo xam ne bëggu leen seeni doom am ko, am na taxawaay boo xam ne fii Sénégal du ñu nangu suñuy doom am ko. Kon nag du ñu nangu benn kilifa bu fi taxaw naan day toléré góor jigéen. Toléré wuñu góor jigéen, maasoo wuñu ak góor jigéen, maasoo wuñu ak góor jigéen, dendandoo wuñu ak góor jigéen. Dañuy xeex góor jigéen. Sàmm Sa Kàddu day xeex góor jigéen. Moom Sonko bu bëggee toléré góor jigéen, nañu jëflante ak moom. Et bu boobaa moom, bu boobaa, ah, tey mu neex. Bu boobaa, ma ne bu boobaa, ah, tey mu neex. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen fàttali rek encore une fois que l'objectif, c'est la victoire de l'opposition, la victoire de la coalition Sàmm Sa Kàddu, la victoire de l'intercoalition. Mais surtout yéen waa Médina, da ngeen am benn défi, mooy fexe ba seen maire bi, maire bu nga xam ne bëgg na waa Médina, maire bi nga xam ne teral na waa Médina, maire bi ñu fal ko, yóbbu ko Assemblée nationale. Vive le Sénégal, vive l'intercoalition, vive Sàmm Sa Kàddu.